Siyaare ak kàddu yi kii nga xam ne moom lañ ñàkk di ko teg ci loxol rakkam jii di Cheikh Mamadou Bachir mu Sëriñ Abdul Xudoos mi nga xam ne taxawaayam waxuma ci kër borom Daaru Muxti, waayam mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp la ko seqal. Di siyaare nag njabootu Sëriñ Abbas ki nga xam ne ñoo fi teew, di leen siyaare waat bu baax a baax ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ndax li tax ma naajee ñëw sax doon na nattable ba xam mooy ñëwal boppam déet, waaye xam ngeen ne xataay bi mu ne ma kon naa ñëw ba ci yéen siyaare leen ko, fedd li nga xam ne moom la ñàkk te mu ëppale leen ci. Ndax diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fati jataay bi sax mëni su ko fee leeral, ndax seen diggante day lenn mel ni mbir la. Ndax ba mu jugee rek la ànd ak Serigne bi, Serigne Touba def ci moom léppam ba dañu daa wax ne boo bëggee xool taalibe Serigne Touba dëgg-dëgg bu Serigne Touba defar ba bëgg taalibe yi mel ni xoola ak Cheikh Ibrahima Fati. Te loolu lu koy firndeel mooy doomam yi nga xam ne ñooy mag ci ay doomam di Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil, moom la yëkkati moom la da koy yëkkati woon teg ko ci loxo seen loxo, moom itam mu defaat li sëñ bi def ci ñoom. Kon loolu doy na sëkk firnde ci Cheikh Ibrahima Fati, doy na sëkk ci moom firnde it bi Serigne Touba di bàyyi ko ci réew mi di liggéey di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël yoonu wépp dénk ko ko, muy ndénkaan lu diis waaye mu woyof ci moom ngir kii ko ko dénk ak moom mi ñu ko dénk. Mu sàmmal ko sëriñ bi, yëmu ci sàmm ko waaye mu yokk ko ba bi sëriñ bi dellusee, bu fekkonte ne doonut ni mu war a demee, kon sëriñ bi bu dikkee ab gent la fi fekk. Ndax ñam seqaloon àdduna di nooni lislaam yi nga xam ne ñoo nekkoon tubaab yi di colonialiste yi nga xam ne ñoo bëggoon a fay mbirum Serigne Touba fa seen dootu taxawate, liñ bëggoon mooy far mbirum Serigne Touba ba kenn dootu ko déggati. Waaye njàmbaaru borom dëkk bii di Cheikh Ibrahima Fati ci ngor ga ak fitwa ak jom ja ak fulla ja taxawu ko ba mel ne Serigne Touba gi fi ba Serigne Touba dellu si waat. Yee ci xew bari na, jataay bi laajut wax ko, waaye yee ci xew bari na lool ba ci dégg ngeen ko ci njabootu Serigne Touba gi ba wér di ga tàbbee mu àgg ci dem ba wax ne bu kenn nar a dem ci njabootu Serigne Touba gi moom bu ma ko fekkee ak njabootam. Kon moom diggam ak Serigne Touba ngor gu xóot ak boole suñu borom moo dox seen diggante. Ni ko Serigne Moussa Ka seereel rek, bu Bàmba doon Moussa mu dem Haaruna, yoon woom aw ak wa seex ya aw sore na, loolu doon ne sëkk seere. Li ci aju bari na adudil ay man Serigne Touba neew na ko yaay sama loxoon day joor, lu mu mas a def ci biir kër sëriñ bi bu ko sëñ bi yëgut itam du ko dindi, ndax dafa xam sëñ bi ba lu la ne ci biir xolub Serigne Touba sax xam na ko. Kon moom diggam ak sëñ bi dafa xóot. Li ko Serigne Touba seereel ne Ibrahima mi nga xam ne te Serigne Touba xam ngeen ne wa maa yantiqu anil hawa, Serigne Touba ni mu ñàkkee soxla ci àdduna am na loo xam du ko muñ de, mooy dégg lu du dëgg ak wax ak nit loo xam ne maslaay tax. Bokk na ci li gënoon dox diggam ak tubaab bi, lu ci nekk ci digg ba lay jaar fasta' bimaa tu'mar. Te seeral na ko ne ak Ibrahima li si lam yu faarix nii fii sixarihi wala fii kibarihi. Kon loolaa ci gën tuuti. Njabootu Serigne Touba gi moo doon seen lépp, Serigne Touba moo ko doyoon ci lépp. Kon ku mel noonu lépp lu xew ci njabootam rek, képp ku bokk ci Serigne Touba war ngaa lépp loo nekk rek nga bàyyi ko ñëw ànd ko ñoom ba loolu jeex. Moo tax Serigne Touba nekkoon na ci njariñ, ku ne xam na ne kër gu mag gi kenn dawu fa dal, biir kër Serigne Touba kenn dawu fa fanaan, la keesay bari bari demoon na ba mat te 201 néeg. Waaye biir kër Serigne Touba kenn mësu fa fanaan. Waaye Cheikh Ibrahima Fati bu masaan ñëw, ndax moom bu ko sëñ bi masaan woo day jàpp ne du delluwaat, day waaj jël bagaasam yëpp ngir xamul kañ la sëñ bi di noppi ci moom, te bu sëñ bi noppi ci moom du dellusiwaat.